Bienvenue dans le somptueux cadre de Diwan Décor. Contemplez ce magnifique showroom qui vous fera rêver. Pionnière dans le domaine de l'ameublement au Sénégal, avec ses 20 ans d'expérience, plus connue dans la commercialisation des meubles classiques, Diwan Décor est rentrée dans une nouvelle ère de modernité avec une gamme de meubles contemporains très tendance. Cim Diwan Décor, bu ñu innové nga xam ne ay ndaanaan a ngi nii. Cey Diwan Décor. Am équipe bu jeune te dynamique, bu ñu la indilee lépp loo xam ne da di salon, nga ne Diwan Décor fii la bët yam. Bu ñu la tegalee sa dressing sur mesure, ah, Diwan Décor, cëm, macha Allah. Ay yow Diwan Décor, lépp loo xam ne da di ay meubles yoo xam ni moom ngeen doon rêvé, Diwan Décor indi na ko. Lépp loo xam ne da di defaral la sa kër sur mesure. Chambre à coucher yi ngeen doon rêvé, Diwan Décor indi na ko. Table à manger yi ngeen doon rêvé, Diwan Décor. Am service après-vente de qualité. Dugal ci suñu site internet www.diwandécor.sn wala ngeen woo ñu ci 77 827 59 59 wala 77 167 97 74. Diwan Décor daal, sa dëgg-dëgg amul morom.
Ku doon laajte faali yépp.
Gannaaw ba mu réussir lancement au site internet bu Héritage Couture, teg ci application mobile bu Héritage Couture, Modou Gueye, l'homme des innovations, ku innové ci ñaw ñu ne Modou Gueye. Waaye nag bi yoon showroom boo xam ni kenn mësu koo gis ci Sénégal, le Modou Gueye Héritage ubbi fan zone de captage rond-point EMG. Modou Gueye Héritage, 00221 77 643 80 59 ou le 00221 78 636 02 03. Héritage Couture, l'héritage de la mode.
Ego, ego.
Des cuisines, des matières, des couleurs, du rythme, des envies.
Ego, ego.
Intelligente, sur mesure, avec un choix de finition inégalé et une qualité de fabrication allemande garantie 10 ans.
Ego.
Donnez vie à vos envies. Ego, choisissez la cuisine de votre vie.
Café bi may naan xorom la may saaf, ndox bi may naan kaani la may saaf. Man dara safatuma, dundu gi neexatuma. Sama xol jeex na, ñun ñaar ñoo ko sekkoon ca ba ñuy door. Wanoon ma mbëggeel, wax ma waxi góor, ba tey nobel bi doon saaga ki door. Sama xol jeex na, muñal na la, déggal na la. Yow nga may toroxal fu ne, nit ñi foog ni maa ngi dund lu neex. Saa yu ma bëggee dem, waajur yi ne ma dee.
Muñal, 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 lu baax yombul, bu mettee tey, muñal te xam ni dina baax, fi léppay jeex.
Muñ naa ba sonn, doyal naa, damay dem.
Muñal, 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 lu baax yombul, bu mettee tey, muñal te xam ni dina baax, fi léppay jeex.
Muñ naa ba sonn, doyal naa, damay dem. Lu baax yombul, bu mettee tey, muñal te xam ni dina baax, fi léppay jeex.
Waaw. Bongo Mani. Eh, Bongo Mani.
Madame Fall ñëw na, chéri monsieur Fall dikk na. Eh, madame Fall ñëw na, madame Fall dikk na. Eh, madame Fall ñëw na, chéri monsieur Fall dikk na. Madame Fall ñëw na, eh, madame Fall dikk na. Dee leen ko jox mu di ma jox. Eh, dee leen ko may mu di ma may.
Non boy, doo nit nag. Mais boy, takk naa xale bi nii. Mais nag ko amul waaye amoo dara. Vraiment, merci beaucoup.
Je t'arrête tout de suite. C'est bien de me remercier, mais boy, s'il te plaît, jàpp ci rek. Sa yooyu nga doon def noonu moom, ngir Yàlla, kii bul ko def noonu. Non, jàpp ci rek.
C'est que xam nga lan moo la yàq, doo tàggoo kenn jaaraam. Booy, yow da nga gaaw ci dëgg ami quoi. Mais Bara, xool nga xale bi? Est-ce que yow gis nga xale bi? Xale bi kan moo koy am di ko dóor?
Est-ce que xam nga ñi nga doon dóor ñëpp, ñi nga doon dóor ñëpp bañ dem, mais kii dàqule te booy, wax naa la ba tàyyi, jigéen kenn du ko dóor ak lépp lu mu la mën di def nag. Ah si yii quoi.
Waa baax na, léegi nañu wax leneen. Loolu histoire ancienne la mooy foofu nekkatuma fa. Léegi xam na la ñuy def. Dama bëgg nga sàccal ma ko comme ça tey nawet bi ma tàmbali sama lune de miel gars yi.
Yow, est-ce que wér nga?
Waaw.
Sàcc sa jabar?
Ah mais.
Ah non non, wuyu ma, demal gaare sa oto, def sa ñetti abdu bu sap sap, Héritage Couture, daal sa xel gore yi sàcc.
Baara, Baara, fii ban xel moo fi dalal bañ koy dalal? Yow tamit nag, c'est que booy, yow da nga bëgg ay détails quoi.
Parce que t'as rien compris. Gis nga dëkk bi ñu nekk nii, kaay ma wax la, moo fi gën a yomb.
Mais c'est-à-dire?
Parce que xam nga ñii boo demee xam na ni yow da ngay door jigéen, te depuis nga ñëw ba léegi tegoo fa sa tànk. Man maa dem wax bañ may la jabar. Xoolal, dem fa au moins balaa ngay yóbbu xale bi fenn, s'il te plaît.
Mais Baara, loo fa wax?
Lu ma fay wax leen, li xarit mën a waxal xaritam ci lu baax rek laa ko wax.
Wax kon wax ju bëri ji ngay wax nag, lan moo ko fi jar gaayam?
Boy, man ak yow xamante ne, est-ce que xam nga booy bi waxul ay waajuram ni yow mus nga ko dóor, mais man wax na ma ko.
Lan la la wax?
Li tax nga accéléré sëy bi? Lan moo tax nga accéléré sëy bi? Boy, bàyyil jigéen ñi ngay dóor, ah, bàyyil sa yii quoi.
Baax na, dinaa def li nga wax. Dinaa def li nga wax. Mais yow yaa gën a xam ne gis nga xale yi booy, foog nga napp leen. Gis nga boo leen nappul, sa diggu bopp bi la ñuy toog dem fa kër.
Il est bon le gâteau?
Trop bon. C'est encore meilleur. C'est encore plus délicieux.
C'est vrai.
Mais grand, grand, mais grand, gâteau bi foo ko kiiwee gâteau bi?
Dama ko commandé spécial.
Eh, c'est succulent.
Dama ko commandé spécial.
Ah ouais,
C'est pas les gâteaux comme ça, comme ça, hein.
Je sais que je t'aime.
Je sais, toi aussi.
C'est vrai.
C'est ça qui me rend heureux.
Tu me promets de ne jamais me quitter?
Jamais.
Et qu'on restera toujours comme ça?
Comme ça.
Dans la joie et la bonne humeur.
aussi longtemps que nous vivrons. C'est à mon tour aussi de te servir.
C'est vrai?
Ouais.
Fary, da ngay dem.
Trop bon.
Na nga wéet fii kat, Fary. Looloo tax.
Fary, waaw, dafa wéet, dafa wéet.
Dafa wéet kat, Fary. Fary ko mu dem.
T'es trop, trop, trop chou.
Tu
T'es trop chou.
Waaw.
Petit gâteau, je sais pas comment tu fais.
Kii Racky. Racky, am na lu fi jot a am grand. Nee na yaayam da koy xaar. Foog ma yóbbu ko.
C'est urgent, ma copine.
Vas-y.
Soxna, bul joobee noonu.
Bàyyil mu sedd.
Allez-y, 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 dénk naa la ko.
Ah, kon baax na.
Attends, je vais prendre mon sac.
Ok.
Soxna, dénk naa la sama xarit, fais ce qu'il faut.
D'accord.
Te soxna, da ngay dem nii.
Grand, je grand, grand, je t'aime.
tegal après,
Je t'aime moi aussi. Occupe-toi de lui.
Yow, Guèye, mais pas sérieux na.
Kan si?
Je veux pas qu'il brise le cœur de ma copine de.
Non, Momar, il est doux comme un agneau. Moi, je lui fais confiance. Au contraire, maa ngi naan ndax lu sa copine mooy briser këram.
J'espère que c'est pas un renard avec un manteau d'agneau.
Chérie, loo ko critiquer rek mën nga critiquer kii, sama doomu ndey la.
Ah, le dal na xel si ñoo la mel moom. Ah bébé, je t'aime trop.
Je t'aime aussi.
Waaw, oui, ma. Gisoo leen. Et si on allait terminer la soirée dans la chambre? L'histoire qu'on se remember certains trucs. Tu sais que dama laa gëj a gis. Te temps yi dag maa tayale.
Bébé. Ay.
Cadeau yi neex na torop, waaye nag am na lu ko dàq.
Am na lu ko dàq. Mais xam nga problème bi, bébé.
C'est quoi? Y a pas de chut.
Non, tu sais, là-bas.
Non, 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 non.
Il faut que j'y aille.
Daal lu ma la dencal.
Nga ni la.
Dafa mel ni sama diggante ak Ndeye Fatou moom ngay moom nga bëgg a wax. Non, déglu ma, du benn de. Kii Elle m'a trompé avec mon collègue de travail. Gis nga li mu def noonu, loolu lu bon la tudd, moo tax ma fase ko. Mais taxul ma dóor ko wala ma saaga ko.
Désolé, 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 désolé.
Oh, arrêté.
Loolu taxul may wax, waxewuma foofu, waxewuma foofu, maa ngi jégalu. Mais dafa fekk ni xam nga xale yi am na fooy àgg ñoom, comportement yooyu duñ ko am, duñ ko xalaat sax ba di ko def.
Man gëwuma loolu boy. Ku bëgg def lu bon kenn mënu ko traité mu def ko.
Waaw baax na, xoolal nañ génn ci souvenir yu sombre yooyu. Xam nga la tey bésu fête la te dañu war a happy. Xam nga tey dañu war a happy quoi. Léegi yow foo tolloog Soda, da nga koy takk wala xam nga foog ma fay la sa bor nag, te xam naa ne damay toog gaañ ñaari baat ñett yu ñu wax nga naan ma ay maalu wutal jabar. Xoolal defal lu gaaw.
Waaw, kii moom je pense que ni ça va aller.
Ah non,
parce que ñi ma doon taseel ak mi ak ki ma gis nii.
Xale bu baax la.
Am na différence. Sama xel dal na ci.
Xale bu baax la. Waa léegi looy xaar? Jàppal bis bopp.
Moytul nag ma bett la. Nga xëy suba rek ñun la may nañ ma jabar démb.
Da nga dof, loolu ñeme nga ko yow.
Ah.
Waaye yow dama bàyyi yow koroog may toj dëkk bi.
Ndaw si papaam kilifa la de. Te gis nga seen affaire àdduna yi moom nekku ci.
Waaye booy bu ñu kenn rek njàng mu rëy. Booy xoolal, gis nga kuy dund da ngay def yëfi kuy dundu, kilifaak surgaa ci yam. Xaaral ma jug dem solu, xam nga ndax waroo ma gañe gañ. Gis naa la nga teel a sañse bi, mais maa ngi ñëw ñu dem.
Amul problème, man sax ma profité woo madame. Suba ba léegi dégguma ko. Ok.
Yow kañ nga ñëw? Waaye man maa ngi toog di la xaar, nekk te yow ñëw nga bu yàgg. Ana booy bi, géré nga ko? Lijjanti nga 100 000?
Yóbbu dama koy demoon yóbbu ci, xam nga, mais sama jabaru frère bi moo ne ma carrément xale bi du fi toog, ne naa ko indiwaat, ñoom tamit dañoo soxla seen soirée bopp.
Léegi on fait comment?
Léegi dangay dem nga summeeku, nga bàyyi ma dugg ci waañ bi préparer benn dîner bu spécial. Sérieux, dîner guerre mondiale bu toj laay defar, s'il te plaît bébé. Xolo nga toog ma dugg ci waañ bi léegi defar reeru guerre mondiale bu amul fenn, reer bu toj. Non, non, ça sera bien organisé.
Ma ni loolu ce sera sans moi. Yaa ngi dégg?
Loolu mooy lan?
Dama sonn ci di lekk les mêmes choses chaque jour. Mënuma dëkk ci loolu. Loolu amul benn diététicien bu ko conseillé ci dëkk bi fii. Bu fi amee andil ma ko.
Waa léegi man maa la koy conseillé en tant que ta femme. Lan moo ci nekk, ça sera bien fait.
Xoolal xaalis bi.
Xaalis bi mi ngi fi de. Lijjanti naa ko, xaaral ma expliquer la, nga naan ma xool ma xool. Xaalis bi mi ngi nii. Mais y a une condition. Tuma lebalatuma la de, bu dara wàccu sax soxlawu ma sa xaalis. Lenn laa soxla. Nga toog ci kër gi, li ma la proposé nga accepté ko, nga laal 100 000, bëgguma nga dem franchement. Oui yow eh! Ah! Waa bébé da ngay dem sama loxo bi yow.
Déglu ma laa xam lu ma bëgg. Xale bi dama nga gérer ko. Comme nanguwoo def li ma la sant. Génn nga ci mbedd mi ñëwaat fii di ma xulli say bët. Man maa ngi dem sama yoon.
Bébé yow sañ ngaa génn kër gi.
Sonal waaye.
Bébé yow laay waxal de, yow sañ ngaa génn kër gi yow.
Allô bébé.
Allô, ma future femme.
Ci loo nekk? Maa ngi nii namm la xanaa.
Ah, yow kay namuloo ma. Boo ma namoon di nga toog toute une journée doo ma woo.
Waaye jëkkër bi lu mu gis ci diggante bi tamit. Hey, yaa ngay cenc normal. Bàyyi leen soo leen demee xew gis xale yu jigéen yi mag yi romb leen nga commencé cenc bii moom saa nara paasara.
Eh, kan moo la wax loolu?
Xam naa li ma lay wax de, waa wuyu ma sama wujj bi tam sañse na de, mi ngi toj réseaux sociaux yi daal.
J'espère bien que gisuloo fa sama photo.
Xam nga ne moo tax ma toog ci buntu Facebook bi nii di xool photo bu dugg yow laa fay xool.
Non, dama lay tooñ rek, t'inquiète, man photo du ma jàpp, heureusement.
Photo du la jàpp, waaw baax na, loolu dina leer léegi. Maa ngi nii di xool photo yi bu dugg ma xool ko. Léegi yow jaar fi soo jógee foofu ma xool loo sañse.
Non, dinaa fa ñëw. Mais du ma yàgg nag parce que dama xaw a sonn, xam naa ci suuf rek laay yem.
Yooyu yëpp amul solo, yow yéegal rek. Boo nekkee ci suuf tamit ma wàcc, amul problème, yow ñëwal rek moo ëpp solo.
Ok, d'accord. Waaw ba wuyu ma, Dama war a yóbbu Baara si jabar ji ah. Allez, à tout à l'heure.
Ay waay, féliciteel ma ko, nee ko maa ngi koy fay.
Noo ma gisee?
Madame mi ngi lay nuyu.
Waaw, nuyul ma ko waay.
Allez, ciao, à tout à l'heure.
D'accord, je t'aime.
Jugal ñu def. Mais boy, sañ nga de.
Ah non, naa la dooma daaxal.
Ah déet, dafa mel ni maa la mën.
Waaye yow kaay.
Kuy dawal?
Ah, ñama nga ma ko laaj.
Ah déet.
Waay waay waay, xoolal nañ dem. Jiitul sax.
Ayca, bismillah.
Ma ko.
Viens. C'était cool.
Dafa neex.
Nice.
Dama gëj a dem fête.
Ayca, toogal.
Merci.
Fête comme chez toi. Loo bëgg ma xele la ko nga naan?
Non, instant bi moom suis rassasiée. Instant bi moom bu fàtte na anniversaire lañ jógee.
Par contre Lekkuma, naanuma.
yow kay laay wax ma xam lekk nga. Waaw, loolu.
Seetloo ma. Yow laa doon xool di la savourer, ngay yàq sama anniversaire bu mu jeex tàkk.
Dëgg it.
Tu es très belle.
Merci.
Macha Allah.
Merci.
Mais oui ma. Doo ma jege tuuti, s'il te plaît.
Avec plaisir. Toi, t'es beau.
Man dama bëgg nga nekk à l'aise sama kër.
Je suis à l'aise.
Fii c'est chez moi. Nekkal à l'aise, sumil say dàll.
T'inquiète pas.
Soo bëggee, je peux t'aider.
Oh, merci, je vais le faire.
Ok, vas-y.
Merci.
Nice.
Est-ce que tu sais que tu es beau?
Hein?
Est-ce que tu sais que tu es beau? Da nga rafet.
Ah, sama yaay waxoon na ma ko.
Tàng na.
Moo tax ku ma ko wax damay kontaan quoi. Waaye il fait chaud, il fait chaud.
Il fait chaud, xam nga si.
Vas-y, vas-y. Macha Allah. Yow neex nga ma, neex nga ma, dama bëgg kuy toppatoo góor. Non, bul toog, s'il te plaît.
Nga bëgg?
Dama bëgg nga déambulé wu tuuti.
Avec plaisir.
Ma savouré la.
Moo gisee?
Xool, oh. Bébé, xam nga da nga mën solo milieu. Te man couleur verte dama ko bëgg sama biir xol.
Quand même sama couleur la.
Sa couleur la.
Waaw.
Désormais man loolooy doon sama couleur.
Kon neex na.
Toogal. Jege ma pour jege ma, su la neexee def ma loola neex ah.
La neexee, mais du fii.
Doo ma suub, doo ma dépend dépp.
Yaay bañ.
Vas-y. Vas-y.
Duma ko yeggali.
Dindil su la neexee, dindil lépp ah.
Non, nañ dem ba ci biir ma yeggali ko.
Fan, ci biir néeg bi?
Waaw.
Gersul, sama néeg ngi nii.
Kañ dem kon, maa ngi la fay jiitu.
Bébé, ñu dem ci biir néeg bi.
Topp ma.
Bébé, man damaa bëgg ko bëgg néeg.
Topp ma.
Vas-y.
Dangay gis loo mës a gis.
Je suis là, dis-moi. Man dama bëgg ko bëgg néeg. Waaw. Ah?
Tijjil ma léegi.
Ba ma tijjil la.
Waaw.
Avec plaisir.
Kiné, yow lan la? Mu ngi ni ku stressé nii.
Dama stressé.
Loolu la stressé.
Habib bi ma koy woo depuis ce matin jotuma ko.
Yow da nga ñàkk fayda ah.
Kiné, du question ñàkk fayda, xam nga ma ko tàggoo na ko damay fanaan. En plus suba tey xaw moom lekk na wala naan na, moo tax ma koy woo pour xool ci lu mu nekk.
Yow sa waa ji yorul, liggéeyul, gorul, yàttul, te loo yor mu ne ko nii.
Ay da bàyyi di wax sama waa ji, sama jëkkër ngay wax, te loolu ngay wax noonu changé na bu baax. Mi ngi liggéey.
Mi ngi liggéey teg ci di la ndulli chaque jour. Yow kii chaque jour mu ndulli la ba ngay da nga war a tas sa sëy bi.
Ay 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 Aïda.
Tan lan la? Yow tasal sa sëy bi waaye da nga war a tas sa sëy bi dem uti keneen takk la, moo gën li ngay def nii yëpp, nga fayda torop.
War ngaa xool ci li ngay wax de.
Non, da nga ñàkk fayda. Sérieusement, da nga ñàkk fayda. Bugguma sa jikko.
Boo amee sa kër bëgg a def say finition, King Paints egsi na. Bu ngeen bëggee peinture bu am qualité, tàmmu leen King Paints. Boo peinturé ba mu rafet, mën nga toog diiru benn at, ñëw raxas say mur, mu mel ni yaa ngi koy door a peinturaat. Ak King Paints am ngeen multitude choix wu couleur. Rax ci dolli nag, mën nga peinture tey ci ngoon, fanaan ci tey ci guddi. Am na qualité, originalité, sûreté ak pureté. Boo dee distributeur, quincaillerie ak entrepreneur, laajte leen King Paints. Ñu koy gën a woowee peinture King bi. King Paints nag 100% d'origine anglaise la. King Paints, le roi de la peinture.
Bonsoir.
Bonsoir.
Ah, ça c'est mes chéris.
Mon amour.
Mais ci lu ngeen ne?
Ci loo ne?
Nam leen.
Ah, monsieur Fall ngoog yow.
Sañse nga, sañse nga de.
Macha Allah.
Merci.
Sa bëla baax na.
Mais yow looy wuti?
Surprise laa leen defal. Dama toog gis internet bi di wàcc.
Déedéet xanaa.
Mais ma ne xaaral ma ñëw, ana sama jabar.
Ah waa kay, xaaral ma woo la ko kay.
Mooy dëgg de.
Yii madame Fall du ay
caaxaan.
Mooy dëgg de.
Xaaral ma dem jëli.
Mais nu mu demee?
Ça va bien chérie.
Yaa ngi ci jàmm?
Naka xel, naka mu?
Naka seen fête?
Ah, neex.
Mais ba kontaan ngeen rek.
Kontaan nan Fall, teral nga nu, sagal nga nu, macha Allah.
Maman, lan lay jooy? Noppi.
Defaral nga reer. Defaral nga reer.
Waa ku waxoon du yéeg, waa gisoo kenn ci suuf rek.
Damay ñibbi de boo ci waxee loolu. Non, déglu ma rek, comme ay mag lañ moo tax ma ni xaaral ma yéeg waa ji gis si ay oto quoi, affaire bu xale yooyu.
Dëggit Diop, waa sa bazin lu mu doon ak sa parfum? Xanaa daa am feneen fooy jaar de.
Yaa fenn man nii mu sonn ma ne su ma jógee fii sama kër laa ñëw. Comme je suis pas le bienvenu.
Eh, kaay kaay kaay, yow it sànq ba tey yow laa doon xaar, bàyyi sagu bi.
Yaa sinon.
Ça va.
Ah. Mais sa cuuraay bi ndar na. Est-ce que man dama naroon dem moom xëcc.
Bii de mooy spécial BD Bara Diop, boo fi ñëw rek nag laa koy taal.
Wuyu ma, arrêté nag, xamoo woon ni dama fiy ñëw.
Maa gënoon xam ne dangay yéeg, yow rek dangay responsable, mosoo gisanteeg man ci sa oto.
Waaw, loolu moom lu am la, mais gis nga jigéen soo ko bëggee soxla danga koy respecté, te du fu nekk rek nga dem fa ak moom.
Kon foofu nga toll, man ma foogoon alxayri rek a ci des, foogoon naa jàll naa test bi.
Ku la passé woo ko, passé nga test bi yàgg na, mais nag dafa jotagul mon amour.
Ah, ça c'est ma femme.
Jëlal ma loolu gaaw, fatal ma ko. Oh là là.
Waaw, looy laaj ne yaa ngi sublime. Macha Allah.
Ñaari doomu ndey dañoo ma yàq.
Yaa ngi sublime.
Dëgg la, monsieur Fall, madame Fall lay doon.
Tontu woo ma ba léegi de. Ba léegi waxoo ma lan nga fi ut si. Bu dee sa soxna si nga ñëw sàcc si di nga sonn, ndax moom ci boppam dafa sonn. Sonal nañu ak sama bopp day métteeg sama tànk day métti, lu ne mu dugg ci. Dañu indi lu ne, ma dëgg mu ma xool.
Aïda, yow tamit nag bu ma sàcc taxoon a jóg, mais samay xarit laay yónni.
Wax dëgg Yàlla.
Te gis nga bu ñëwee dañ koy sàcc, du ngeen sib sax. Xam nga lan moo ma indi? Ñëw gisal sama bopp, sama bésu bopp bii ma tànnal sama bopp.
Moom dafa sob di wax rek, waaye yaa ko moom Fall. Dalaa lew nag, bu la neexee sax nga sàcc ko aw ak moom ci fenêtre bi, boobaa maa lay jàppale.
Yow mën nga àndal.
Wax jeex.
Waaye de yow kañ nga soppeeku? Danga may sacrifier man sa xarit.
Doom day nag naan ko woo ci guuxum soow nag tamit danga kaa woo ci lu mu bëgg lu baax. Doomu mbott nga ndox rey la.
Dafa fekk ne tàngul rek, waaye bu nee jër sa der beeg sa yaram bi yëpp lay taal.
Yow gën ci li nga ne.
Gis nga kii lu ko jege ma dal ci kawam. Dafa di sama soxna su ma yàgg seet doon ko xaar boobu ba léegi. Faa ma protéger ko. Te nag xoolal na doon kaña na yàq kër gi yëpp na def lu ko neex.
Dëgg la, dégg lool. En tout cas daal takkal nga ko or 24 ba ci 24 carats. Mun nga bàyyi ñoo përëm bi. Na noppi rek Aïda.
Da ko war a takkal parce que ku am ku mel ni kii mu bokk fi ñëpp ñëw jël ñëw ci moom. Ah, bu yore wurus da ko war a takkal. Waaye nag wuy ma coow li fête bi neex na, monsieur Fall kontaan nañ. Fanta jógal ñu dem. Da ngay nobaate mag ñi ñun la ñuy xaar. Mag ñi ñun la ñuy xaar, il faut ñu dem.
Lan yéen dem leen rek ngeen bàyyi ma fi ma noppale ko waxtaan ak sama jëkkër.
Vraiment nag Aïda nag vraiment nag maa la ko ñaan.
Dem leen rek après ñu déggante.
Ii kuma ceen commencé naa ceen ci nag dara xewagul. Ñun ñuy dàq.
Fi la ñuy bàyyi.
Ma wax ak sama jëkkër.
Suba 8 heures du matin fii la ñuy fekk.
Aïda
wuy ma mu la sàcc de, bàyyi ma ba pare. Mu la sàcc.
Aïda demal.
Ah waaw, kon ba suba. Monsieur Fall.
Allez, merci.
Man ñaar ñii nan lay def ak ñoom.
Waaye léegi yow ñii dañ lay fiire nii.
Dañ lay fiire nii lañ mës a mel.
Waaye yow ma laaj la. Yow su ma la sàccoon nii doo nangu.
Àdduna de lu jot yomb, wante xam naa ne boo ma wóolu woon dina tax mu gën a gaaw.
Kan moo la wax wóoluwuma la?
Ah yow kat surprise rek nga fi ñëwee, waaye dinaa la wax dara, doo fi fekk kenn, kenn du la fi fekk fii ak maa ngi génn ak yow.
Mais du loolu, xam nga rek daa ma gën a xam.
Dara de bëgg naa nga xam ko. Gis nga li weesu ak sa jabar, boo koy xool ci man doo ko mës a gis. Man mën naa def lu ma neex, waaye duma ko def ndax am naa lu may jomb.
Merci de me rassurer, mon cœur. Mais daf ni rek tànku caaxaan tax maa jóg. Soxna laa bëgg.
Wante ñàkk a wóoluuti jigéen dina bokk ci li koy yéexal. Te man nag bëgg naa laa sëyal de, te bànneexu sëy ci yow laa ko bëgg a xamee.
Ah bon? Kon maanaam.
Li nga bëgg a dégg de laa lay wax. Man Baara góor mësagul a xam nu ma mel.
Ah bon?
Fama. Ibi bunti bi waay.
J'arrive.
Ibi bunti bi waay yow. Yow la nga doon xoolee ba may fëkk booba tey mënoo fexe ba yëg bunt bi.
Petit cœur, je me suis assoupie. Xam naa anniversaire Soukeyna bi moo ma jàpp rek, mais dama nelaw tey ma ko sax. Tey ma ko toogal.
Waaye du yaa may wax su may toog wala su ma lu toog, du yaa ma koy wax.
Waaw, dafa jar ngay coow li yëpp.
Coow li yëpp. Kon yow li may wax yëpp coow li yëpp la, lii rek la. Yow je m'humilie devant tout le voisinage di yuuxu sama buntu kër nga naan ma lii rek.
Petit cœur, toogal toogal yow tamit.
Eh, xam laa la wax.
Jarul ngay yuuxu, bébé Soukeyna mu ngi nelaw.
Eh, sama kër laa nekk, su ma neexee damay yuuxu na Soukeyna yeewu, na koñ bi yeewu, même le président na yeewu, je m'en contrefiche. Li ma bëgg sama kër mooy am. Tu as bien compris?
D'accord, toogal.
Waaye bul ma ne toogal waa yow.
Waaw, je te présente mes plates excuses. Léegi bàyyi ma sukkal la ndax coow li jeex, baal ma baal ma àkk.
Eh, sama kër, sama guddee ak sama fanaan sa yoon nekku ci. Que ce soit la dernière fois nga koy tudd. Bu ko lijjantee ci laa la wax.
C'est clair. C'est bon comme ça? Wala ma dolli, bu doyul rek ma dolli. Yow lan la man sama kuddu jàmm la ràcc, apparemment sa bos non.
Yow yaa tal ay kuddu buy ràcc ak buñ dul ràcc ay jàmm. Dégg nga lim la wax. J'en ai marre de toi. J'en ai marre de toi, femme.
Man maa maar ci ki génn doxi ba heure bu ko neex, kenn xamul fan nga nekkoon ba heure bi sànni say caabi. Tu viens, tu me déranges, maa ngi doon nelaw, sama doom di nelaw, tu fatigues tout le voisinage yee ñëpp et tu oses parler.
Mais yow, Ta gueule! Yow da nga ma bëgg a yëpp wala lan?
Waaw. Saabu jigéen sama kër. Momar!
Ilaha illallah. Momar yaay dooma ram.
Looy def yow?
Moom yow Momar tëjee sama biir kër. Demoo fenn. Xaw ma fan nga jëm.
Soxna si May ma ma jàll nga
Yow ngay da ngay génn sa. Yow ngay caga nga am ay invité. Yow ngay caga di pétalamaan ma fekk la ak sama jëkkër sama biir kër.
Sa jëkkër fenkat la. Sànq la ma wax ne si instant divorce ngeen nekk moo tax ma def lépp du woon loolu.
Momar danoo divorce ma ne yow. Momar yee ma ne danoo divorce.
Bàyyi jàmm bu bul ma may riir. Dégg nga
Yow tey laa leen di may riir ba dëkk bi yëpp ñëw.
Yuuxul boobu
Ndax ay caga ngeen, ay doomaraam ngeen, ma fekk leen ci kaw lal bi.
Yuuxul ñëpp ñëw nan neex ñi jàll ci leneen.
Sëyoo leen, bàyyi woo leen ku sëy.
Gannaaw suba dëcc.
Bàyyi sëyoo leen, bàyyi woo leen ku sëy. Ma ne ay caga ngeen, ay pétal e bàyyi ma yow. Bàyyi ma yow. Amoo maa bëgg dëggal ma sa gémmiñ yow. Taxawaalu kat bi nga doon salte. Doomaraam. Yow moom ak yow ma ne fu ñu jaar. Nga indi jigéen sama biir kër xanaa booy taxawaal na sa yu salte yi nga def ko ci mbedd mi mais sa biir kër.
Man ngay wax.
Yow laay waxal yow moom amoo loo wax yow laay waxal.
Maa ngi seral boobu ba léegi yaa ngi tàngal.
Faalewu ma la.
Da nga fàtte ne man la Momar. Bis bu ma waxatee ak yow sa làmmiñ jub, je te casse la gueule. Imbécile.
Mama yaay doomaraam, mama yaay ñàkk jom, mama dama ne yow fu ñu jaar yëpp nga may def nii ndax jigéen. Mama sama àq dina la dal.
Doore tout le temps, saaga tout le temps.
Dóor, xaste, saaga, taxawaalu. Yaakaar ngeen ne kuy sëy war naa mën a muñ lu nekk. Wax lañu seen xalaat.
Volcan kër gi. Ay violence ci jigéen mënoon na bañ a am, yërmande ci jigéen.